Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ñu fas yéene continuer suñu leçon alquranul karim. Di leen fàttali rek, bala ngeen a commencé alquran, faaw ngeen mën a lire arab. Leçon arabe am na ñu commencé, ñoo xam def nañ ko pare. Ku ko bëgg rek, soo ñu envoyé message, incha allahu rabbi dañ la ko jox. Fas yéene jël li desoon ci saar bi, suuratul humazati. Kallaa la yunbazanna fil xutamati. Kallaa la yunbazanna fil xutamati. Liroon nañ ko. Kallaa la yunbazanna fil xutama. Wama adraaka mal xutamatu. Wama adraaka mal xutamatu. Wama adraaka mal xutama. Naarullahi almuqadatu. Naarullahi almuqadatu. Naarullahi almuqada allati tattali'u ala al afidati. Allati tattali'u ala al afidati. Allati tattali'u ala al afida. Innaha alayhim mu'sadatun. Innaha alayhim mu'sadatun. Innaha alayhim mu'sada. Fi amadin mumaddadatin. Fi amadin mumaddadatin. Fi amadin mumaddada. Jaarat si liir lépp suuratul humazati. Bismillahi rrahmani rrahim. Waylun likulli humazatin lumaza. Allazi jama'a maalan wa addada. Yaxsabu anna maalahu axlada. Kallaa layumbazanna fil xutama. Gis ngeen miim googu ci kaw moo laa leen expliqué sànq. Yum nga koy liir, doo ko liire yunde. La yumbazanna. Wama adraka mal xutama. Naarullahi almuqada allati tattali'u ala al afida. Innaha alayhim mu'sada. Fi amadin mumaddada. Sadaqallahu azim. Kon suratul humazati jeex na, ngeen fas yéene ko mokkal, fas yéene ko mokkal. Alxuraan karim loo weesu rek dafa war a mokk, bokkut ak yi ngay liir di comprendre. Di leen fàttali am nañ ay leçon arabe yu ñu defar ba pare. Ku ko bëgg rek soo ñu envoyé message, incha allahu rabbi dañ la envoyé. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahabati al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan illa yawmi ddin.